TV, maa ngi leen di ziar, yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, damay filmer mais damay bañ li may filmer ñu gis ma. Gis ngeen kaar yi ngeen gis ni yëpp ay Halpulaar mauritanien ñoo ciy wàcc. Kaar yi ngeen seen ni ay Halpulaar mauritanien ñoo ciy wàcc. Gis ngeen leen ne kaar bu dem indi ay nit day dem jëliwaat ñeneen, bu dellu see fekk ñeneen ñi pare ñu yóbbu. Gis ngeen leen nii, ñi ñëpp c'est des Halpulaar mauritanien, ay Halpulaar mauritanien. 2019 la Macky Sall jox ñii ñëpp carte d'identité. Gis ngeen leen, 2019 la leen jox ñoom ñëpp carte d'identité. Boo tax na fi mu toll nii ñi ngi nii, kaar bu ñëw, kaar yi sax dañu bëri. Man gis naa si ay numéro 1, 9, 14, affaire yooyu mi ngi noonu. Gis ngeen leen nii bu baax a baax, ñoom ñëpp c'est des Mauritaniens Halpulaar. Waaw, ñi ngi nii daal. En tout cas daal yéen a ko gisal seen bopp. Gis ngeen leen, dañ leen di indi ñu votel Macky Sall, après ñu yóbbu leen, beneen kaar ñëwaat, beneen kaar ñëw. Parce que sànq ba léegi maa ngi ko bëgg filmer, mais histoire lay bañ ak coow, mais bëri na kaar yi fi wàcc ñëpp di yàpp ay Halpulaar.